Dakar jël na ñeenti final.
Pala Diop.
Waaw.
Trois.
Bokar.
Waaw.
Individuel.
Le grand champion ngi toog, bu mu ñu tardeel.
Mooy ñeenti final yi.
Bu ñu may dara.
Serigne Dia Bombardier, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Bokar, maa ngi lay fay. Di nuyu sama grand Pala.
Maa lay fay.
Di nuyu sama grand, sama idole Moustapha Gueye.
Merci.
Tey nag mu ngi koy bëgg a bañ, mais dinañ jubóo après.
Mu ngi koy bañ de.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di am contentement. Di nuyu champion bële Yaaw Dial.
Yaaw Dial.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di wax ne am naa contentement trop nag, parce que lii tey man lañ ko organisé.
C'est la deuxième fois.
Waaw, voilà, c'est la deuxième fois.
Waaw.
Et drapeau chef de l'État. Li nga ko waxee sànq rek. Parce que boo xoolee dara ëmp ma si. À travers Lutte TV.
Dëgg la.
Parce que maa ngi si activité yi, mais maa ngi koy suivre bu baax a baax.
Dëgg la.
Dara rawu ma si.
Ndeysaan.
Yéen a ngi dundal lamb. Yéen a ngi koy commentaire comme si que yaa ngi si stade bi.
Ndeysaan.
Donc moo tax maa ngi leen di jaajëfal, di leen remercier. Di leen wax ne am naa mbégte trop nag pour tey toog ak yéen plateau.
Lamb bu yegsee tey au niveau de Mbour fii tey, yow joué nga si part de responsabilité bu ama am solo.
Waaw.
On peut dire une nga occupé si place boo xamante ni une place prépondérante tey. Tey lan mooy tey avenir u Bombardier tey ci wàllu lamb? Bombardier range son ngemb, Bombardier va continuer, Bombardier va se convertir en promoteur, Bombardier fan la jëm ci wàllu lamb?
Waaw, man maa ngi ci lamb. Xam nga bu ma nee maa ngi ci lamb. Tey man mënu ma def sama carrière bu ba mu toll fii, ma quitté lamb noonu rek noonu rek. Su boobaa da ngay mujjee puso mu réer.
Dëgg la waay.
Waaw, donc suñu père, suñu grand Tafa Gueye bàyyi na lamb. Bàyyi na takk ngemb.
Tekki na ngemb, waaw.
Mais bàyyiwul lamb, mu ngi ci lamb. Paala mi takk na ngemb. Mais bàyyiwul lamb.
Dëgg la.
Ku mel ni Kayre tey gis nga ko, mooy tey entraîneur équipe Dakar.
Dëgg la.
Kon man mënu ma bàyyi lamb.
Père Kati Diop, directeur.
Père Kati Diop.
Directeur technique.
Mën naa bàyyi nag takk ngemb parce que ala kulli haal. Éternellement kenn mënu fi nekk.
Mukk ci.
Dëgg la.
Da nga ñëw def sa carrière dem. Ñeneen ñëw def seen carrière.
Dëgg la.
Mais su ma bàyyee takk ngemb en tant que mbër, maa ngi ci lamb parce que am na boo yoo xam ni Si man la ñu yaakaar.
ñu ngi sa ginnaaw. Dëgg la.
Tey soo bàyyee rek quitté lamb, trahison la pour man.
Dëgg la.
Kon war nga leen gàttandu.
Macha Allah.
Taxaw leen, ku mel ni Siaka Fall.
Dëgg la.
Ku mel ni Général Diouf.
Waaw.
Ah, ku mel ni ñoom Boy Mbour.
Ñoom Paul Manta.
Paul Manta. Ñooñu ay crème lañ yoo xamante ni dañ leen a war a taxaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ba ñoom ñu def carrière boo xamante day ëpp ñun li ñu def.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais côté MMA bi aussi, gis naa ko si mel ni Siaka ngeen daan nekk si saal yi, mu mel ni da nga ko doon tàggat, da nga ko doon initier si côté boxe, côté xeex. Foo toll ci liggéey boobu?
Ku mel ne aussi Cheikh Niang.
Cheikh Niang.
Malgré def na carrière bu yàgg. Mais dafa bokk si tey ñi nga xamante ni ñu ngi dundal écurie bi. Man sama objectif bi ma amoon si sport, Yàlla dimbali ni ma atteindre naa si lu bari. Mooy bu njëkk dañ doon wax tant que jóge woo gox bi nga nekk, dem basé beneen gox, doo nekk champion.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ma ni man dama bëgg a indi beneen facette, mooy yow dëkk bi nga dëkk nga toog fa, entraîner fa, préparer fa, encadrer say boy, dem bëri ji lu la Yàlla may nga ñëw guddi guddi. Ba tey fuñ ma waxee ñu ne guddi guddi Mbour. Defe naa loolu réussite naa ko.
Dëgg la.
Beneen bi mooy dama ne woon aussi lépp loo xamante ne day am si yeneen région yi, bëgg naa ñu defal ñu ko Mbour.
Bëgg naa ñu defal ko sa combat baa ngi doon taxaw.
Combat bi ñëwaat.
Sa poulain, sa boy, sa fils muy Siaka, moom la ak général Malika ñuy xëccoo li nga xamante ne moo di troisième place yi. Siaka nag malheureusement, ni ma ko waxee Baye Saliou Ka tey si suba rek, man j'aurais préféré mu maintenir poids am, bokk si 100 kilos yi, mais moom aussi poids bi mu yor nii.
Dama 86 kilos la waroon doon normalement.
Waaw, 100 kilos.
100 kilos ëpp na ci moom.
Waaw, Siaka.
Mais ñu fàttali ne Siaka bi moo daan ki daan ki muy bëreel nii.
Waaw, Siaka bi aussi.
Lamb daanante la de.
Siaka bi aussi.
Siaka moo daan nu mu tudd?
Tony Junior.
Moo daan Tony Junior.
Tony Siaka mi aussi vraiment ressortissant la sénégalais bu nekkoon Espagne la, ñëpp si waat moom tamit nekkaat ci lamb ji, vraiment di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Tony Junior moo daan Général Malika mii.
May ni aussi Baye Saliou Ka depuis Espagne. Ay ca Siaka na jël tànk ba mu moy.
Déedéet. Siaka def na lu garaaw foofu.
Siaka mbër Moom aussi yàgg na dem sa drapeau chef de l'État.
Gis nga. Léger nii lay bëreeg lourd.
Dakar
Da ngay jàpp, su dëgëree nga bàyyi, rocceeku waat.
Dakar Dakar bi muy dem Kolda, Siaka si la bokkoon.
Maa la ko wax de. Waaye saa boo gudd.
Siaka bu Mbour moo fete ndeyjoor. Siaka Seck Moom la ak général Malika, ñu naan ko Mohamed Bayo.
Siaka di nga jël.
Mboru Pa Matar bi.
Déedéet. La ilaha illallah.
Siaka remplacé.
Oh.
Doole, doole.
Jël bi daa mooy.
Bettoon na ko, surprise, voilà.
Surprise, jël ba.
Prise bi parfaite na, mais quand même.
Jël bi dafa mooy.
Voilà, mu desoon général Malika bàyyi na ko xel, wàññaa ko. Ñëwaatal ci Bombardier sa waay.
Bombardier.
Duñ ko bàyyi.
Waaw, comme ni
Waaw.
Waaw, combat bi jàll léegi.
Waaw.
Dañuy féliciter bu baax a baax a baax a baax général Malika. Di féliciter Siaka.
Waaw.
Mais Siaka, li nga wax, problème boobu la am ren.
Waaw, mooy dafa yéeg plus de 100, 120 kilos.
Poids bi da koy sonal.
Ak poids bi mu am. Day poser problème. Ndaanaan la nag, champion la.
Ah si.
La.
Si.
Ku mën a bëre la.
Waaw.
Ku am jom yi bëre la. Bokk na si famille mbër.
Bokk na ci.
Dafa naa xam nga famille.
Dakar bi muy dem Kolda.
Ma ne famille, xam nga famille mbër.
Xaw ma famille mbër.
Kii sëtu Giran Coor la.
Giran Coor men.
Sëtu Mamadi Coor la.
Ndeysaan, kon ndaanaan la.
Sëtu si Tafa Coor.
Macha Allah.
Kon dafa bokk si famille mbër, dëkk Mar Faafa ko.
Waaw, parce que nee na ma yaayam waa Mar la, wax na ma loolu.
Yaayam waa Mar Faafa ko la.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon nag ñu ngi koy encouragé bu baax a baax.
Ndaanaan la.
Waaw.
Mais liggéey bi foo toll ci moom côté MMA bi?
Waaw, MMA bi amaat naa yeneen contrat.
Waaw.
Yoo xamante ni maa ngi ko def Pologne.
Waaw.
Maa ngi jéem a am ay xale yoo xamante ni ñu ngi bokkuñ sax écurie.
Waaw.
Mais maa ngi waxtaan ak ñoom pour jëm leen intégrer si MMA.
Est-ce que doo ma jël rek?
Eric nag.
Waaw.
Eric. Eric.
Eric Favre.
Organisé na benn nuit des arts martiaux.
Waaw.
Ak rap ak bokk ki gala boxe.
Waaw,
Mais dama bëgg mu organiser fii gala MMA.
Fii Mbour.
Boo xam ne Mbour lañ koy defee.
Waaw.
Waaw.
Loolu nga bëgg.
Loolu laa bëgg te ñu
Mbaa am nga ay élément?
Am naa ay élément, Eric.
Waaw.
Bi ma xamante moom la def na 7 ans.
Waaw.
Moo tax man damay wax sama rêve.
Waaw.
Yàlla mu ma si dimbale.
Ndeysaan.
Eric bi ñuy wax pour projet Afrique.
Ndeysaan.
Ça fait 7 ans.
Ndeysaan.
Mais Yàlla def na ni projet yooyu mu ngi ci.
Dëgg la.
Nañ ko rek jàppale.
Dëgg la.
Dooleel ko.
Dëgg la.
Ba Yàlla dimbale ko ba projet mu atteindre ko.
Dëgg la.
Incha Allah.
Mais MMA bi.
MMA, waaw.
Yaa ngi ci ba léegi wala?
Maa ngi si ba léegi, dégg nga, am na ay contrat Pologne.
Waaw, Pologne.
Am na ay mbër yoo xam ñu ngi Sénégal, ñu ngi may dégg.
Waaw.
Maa ngi waxtaan ak ñoom pour dugal leen si biir événement bi.
Waaw, parce que man mi mbër yu bari Dakar dañ may contacter pour bëgg a def MMA.
Am na ñu bari, maa ngi waxtaan ak ñoom.
Waaw.
Bëgguma révéler seen tur fii parce que tant que sotteegul.
Waaw.
Mais maa ngi waxtaan ak ñoom, dama bëgg dugal leen si biir événement bi. Man tey sama rêve yëpp mooy mbëru Sénégal yi ñoom ay événement international.
Loolu am na solo.
Yaakaar naa am na solo.
Waaw.
Final moo des ba moo nekk.
Waaw, mais champ Pala.
Waaw.
Bombardier duñ ko bàyyi mu dem te laaj ñu ko ne ko ginnaaw moom mi ngi ci dëgmal fin de carrière am.
Waaw. Waaw.
Ndax am na xale yu mu ciblé ci làmb ji yoo xamante ne tey jii mën nañ ko ranger leel mbër 1, mbër 2, mbër 3 pour saison prochaine mun def benn saison bu jeex tàkk.
Waaw.
Su boobaa nag xëy na dina xalaat pour wax sax bàyyi naa wala bàyyiwuma. Mais ñun suñu jëm bopp li ñu gisee Bombardier ci làmb, référence la ba pare, kii la, vitrine la.
Waaw.
Ba pare miroir la pour les enfants.
Waaw.
Parce que âge bi mu am, gabarit bi mu am, ba pare mu nekk muy bëre ci benn pàcc, ñaari pàcc, ñetti pàcc.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bombardier mbapat na bëre simple.
Waaw.
Bombardier bëre na arène, Bombardier mi ngi woon savoir faire am ci MMA bi.
Waaw.
Mais ak âge bi mu toll nii, ñu gis ne ces derniers combats yu mujj yi nii, dafa jox chance ñaari jeunes yoo xamante ne ay jeunes la yoo xamante ne ils sont censés être champion demain. Ñu koy laaj ndax fa lay yem wala am na yeneen xale yu mu teg bët yoo xam ne bëgg na leen jox pour bëre ñu moom.
Mais sama idole, ku ne xam na ni dafa am yow foo toll ci làmb, am loo def ci làmb. Ma damay wax ni dama ne woon man bi may débuté bëri sama carrière ba mu jeex te bëri woon Tafa Gueye, day am lu des sa carrière. Ñun foofu lañ toll tey. May naa chance ñaari xale, mais dafa am benn xale boo xam ni man maa am yéene bëre ak moom.
Kooku ban xale la?
Defe naa bar naa ko wax naa ko fu bari, su ma juñee rek nañ ko xam.
Ñu waxal ñu dégg ñu, ma dégguma dara.
Waxal.
Su ma juñee nga xam de.
Man de xam naa, waaye du ma ko wax.
Waxal, waxal.
Waxal ko sa bopp.
Waxal ko.
Du ma ko wax de.
Nekk ci làmb ñu boole ma neex.
Mbaa du Serigne, mbaa du Serigne Ndiaye.
Ah.
Loolu chance la ci xale yi.
Yaa ko tudd de.
Déglu bu baax de.
Mbaa du Serigne Ndiaye.
Ndiaye ban? Ah non, Serigne Ndiaye ban?
Waaw.
Ah, Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye.
Waaw.
Non, xam nga kii sa idole sama idole laa mënu ma wax, mais dama bëgg a réagir mais.
Non, wala nga dem Demal Géejawaay.
Sa Thiès.
Sa Thiès.
Waaw kay.
Ah.
Waaw.
Sa Thiès.
Loolu làmb la.
Waaw.
Ak kanati?
Sa Thiès pour ma bàyyi bëre te bëre wuñu.
Waaw.
Non, du moom lu ma neex.
Sa Thiès mel na.
Ah, yéen ñaar di ngeen yàgg dëkkante, gis nañ tamit mu miin la lool ah.
Mais Mais Salif dafa am ku dugg seen kër daan sa mag daan la.
Gis nañ fu Sa Thiès fekk lay tooñ. Ah.
Kii dugg seen kër daan sa mag bëgg a bëre ak yow.
Ah, doy na.
Non, loolu defi la.
Non, non, non.
Combat defi la.
Dama daan magam ñaari yoon.
Waaw.
Combat defi la.
Su ko naqaree.
Waaw.
Waaw.
Na ko ñëw furlil moom.
Nga ni lan?
Eh.
Loxo dem na gémmiñ.
Bombardier déclare la guerre.
Dëkk na ko.
Répété, dafa bëgg a répété Eumeu Sène li mu def.
Dëkk na ko, dëkk na ko.
Bu ko naqaree.
Dëkk na ko.
Waaw.
Bu ko naqaree télé lay waxee.
Waaw. Waaw.
Na ñëw furlil magam.
Sa Thiès am na lu ko métti tey.
Loolu doy na wax.
Dëkk na ko.
Am na lu ko métti tey.
Mais Sa Thiès.
Foofu laa si yem.
Sa Thiès nag sa waay, ah, bu amee ay mbokk dañ naan ko xaaral ba si kanam wala defarul la.
Njagalaadum sa mbër bi am na lu ko métti tey.
Ah.
Sa Thiès am na lu ko métti tey fam toog.
Ah.
Bombardier buy défier Sa Thiès. Ne balaa moo bàyyi bëre bu bëriwul ak Sa Thiès amul lu ko neex.
Leer na nañ.
Daan sa mag ñaari yoon.
Non.
Pala.
Waaw.
Dina laaj Bombardier aussi écurie Mbour bi mu yoree. Ana yan xale ñoo topp ci ginnaaw pour jël relève bi aussi, parce que Bombardier gis nañ muy bëri si à Dakar, mais gisuñu aussi ay problème ñoo di bëri si à Dakar mu leen di jiital.
Waaw, actuellement ki mujjee bëre Thiès muy général Diouf.
Waaw.
Moo bëreeg Aline Mbaye Nder.
Waaw.
Keroog Pala mii defe naa moo ko rapporté.
Waaw, Maa ngi fa woon.
Xale bu saf-saf.
Muy xale bu saf-saf.
Man ak Père Pala.
Ndaanaan la de.
Gars yi bàyyi xel.
Am na combat le 2 juin.
Te war na bëre si combat Alburax bi.
Ndaanaan la de.
Voilà, Boy Mbour.
Waaw.
Ah, jël na ko, Ma ngi koy mboot.
Moo war a bëre Toubacouta.
mboot Mboot, jeex na.
Boy Mbour, oui.
Mboot. Cheikh Diagne daan na ko.
Jeex na.
Cheikh Diagne.
Kon nag
Cheikh Diagne.
Mii, Cheikh Niang mii.
Cheikh Niang mi, waaw.
Djily Mbaye la mujjee daan.
Si, Cheikh Niang.
Cheikh Diagne jël na ko.
Te Mu ngi si liggéey bu doy war actuellement.
Nee naa ko dafa war a bokk ci gars yi.
Lamb ji jeex na. Cheikh Diagne Jaxaw, champion du Sénégal.
Si liggéey bu yéeme la nekk.
Catégorie plus de 100.
Bopp yaa ngay tàkk.
Cheikh Diagne Jaxaw mooy ki ma la doon wax, jël na
Mais Bombardier, pour man, grenier bi ma gis fii ñëpp ñi ci ëpp Mbuur lañ dëkk.
Mbour.
Joal te dëkkam la.
Ak li ko wër.
Référence bu mel ni Bombardier amul fii.
C'est le grenier de la
Mais Bombardier, lu tax doo dem recruter xale yi, jël leen.
Waaw.
Tàggat leen, jox leen seen expérience. Yow tamit boo ko bàyyeegoo bëre. ngay tampale ko ak ñoom, ñu lay yokkaat doole pour nga mën a maase.
Jël si li nga moom. solo. Am na solo.
Doole ak xale yi ngay bëre, loolu am na ci solo.
Am na si solo. Am na si solo.
Aussi am na beneen boy bu mel ni Selemene.
Oh.
Champion d'Afrique.
Oh.
Félicitations.
Champion.
Général Malika ngi noonu ndeysaan.
Général ñëw na, waaw.
Il n'a pas démérité, général Malika.
Aca toogal.
Général Malika wane na tout son savoir-faire.
Bien sûr.
Mais ñu gis ne vraiment
Am na ku mel ni
Selemene, waaw.
compétition moom.
Selemene.
Léegi ngay perte loolu sax doo ko xam.
Waa jàmbaar.
Ñu Benn défaite rek la am.
Ñu dugal ko sunu journée bi. Benn défaite la am.
Def na 12 xaw ma 13 combats.
Il faut gars yi jël ko.
Waaw, na ko gars yi tëgg.
Sele foog gars yi jël ko.
Champion du Sénégal, champion d'Afrique.
Siaka mi aussi.
Waaw.
Kii général Malika daan nii.
Waaw.
Bëgg naa gars yi jox ko combat Dakar.
Waaw, loolu nag boo si taxawee mu am, boo si taxawee mu am.
Paul daan na général, daan na Paul Manta.
Waaw.
Daan na Siaka.
Daan na say boy.
Samay boy la daan.
Est-ce que doo ko may chance kon?
Mais année prochaine xale
Est-ce que doo furleel boy?
Est-ce que waaw, du ñu may chance comme daan naa Toubacouta, daan Paul Mante, daan Siaka.
Waaw.
Ku des?
Ah.
Léegi loo bëgg a wax foofu?
Yaay suñu grand toll nii, maa ngi sa kaw instant bi.
Waaw, baax na, dinañ ci wax.
Parce que moom nee na dafa bëgg a may xale yi sax.
Mais keneen ñëw na de.
Waaw.
Keneen ñëw na de.
Maa ngi nii.
Waaw, moom yàlla na ko yàlla defal jàmm, vraiment champion la.
Waaw.
Merci, merci, yow ku baax nga.
Waaw, borom baax nga, wax dëgg yàlla.
Vraiment.
Et puis yaa ngi si lancé bu am solo.
Merci.
Jërëjëf.
Yàlla na yàlla defal jàmm fa mu ñu dégg mbër si àddina.
Amiin, Amiin, amiin.
Ñu dégg la fa, incha Allah rabbi.
Amiin, waay, yow grand bu baax nga.
Dëgg la.
Yow référence nga ci làmb.
C'est clair.
C'est la première fois ñuy participer chef de l'État. Mais 2019 bi fi amoon, da ngaa regroupé mbër yëpp, invité leen seen kër.
Dëgg la.
Fekk man maa ngi woon fii.
Def na ko ren.
Comprendre nga, man maa ngi woon fii, maa jëloon année boobu noonu dara tournoi bi. Mais gis nga ren damaa ñëw ba sama équipe finale ñàkk ko, demaat par individuel demi finale ñàkk ko. Mais nag sant yàlla ndax dama tàmbali woon compétition yi.
Waaw.
Dem ba dernier moment ma am ay décès yu metti.
Ndeysaan.
Barki alxuraan, jour bi ma waree ñëw fii regroupement, gars yi dañuy dem contact, mais man contact gu ma ci benn yoon. Xam nga la laa wax waa équipe Fatick: may leen ma ma dem compétir. Ba affaire bi desee une semaine, damaa dem Adrien Senghor compétir, jël ko, jóge fa dem Fimela compétir, jël ko, soog a mën a ñëw assister waa Fatick. Vraiment aw ma seen fay.
Tu as mis du sérieux.
Samay famille, sama yaay yi nga xamante ne dañoo wàññeeku, ku ci mel ni Tan Mami.
Waaw.
Aw ma fayam, maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla xaare àjjana. Ndax ci man la vraiment.
Amiin waay.
Ak sunu benn maman Khady Diallo, yaay ñoom Aïssa, moom it maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla yërëm. Di sant sama gaay yi Mbour, Mbour fii Mbour la, Dakar dafa sori. Mais billahi wallahi, sama gaay yi kenn desul, ñëpp a ñëw.
Gis nañu leen.
Di sant
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw.
C'est normal.
Mi fees fi dellu.
Gis nañu leen, waaw.
Billahi wallahi.
Non, yow da ngay dund làmb fii.
Damay juum.
Yow da ngay dund làmb, da ngay entraîné, ku la gis ne respecté la parce que da ngay entraîné, da ngay bëre.
Sama copain bi yor sama compte TikTok bi, Mbiya, dafa ñëw fii di ma filmer keroog ba ma gars yi di bëreloo, ma yàqamti. Mu ñëw, téléphone am wadd, am ku ko for, mais day wuyu appel bi di laajte ay cotam ak affaire yooyu kenn xamul, naan ko mu dimbali ñun, téléphone boobu mën nañoo am diisam. Mais code yi bi affaire yi ci nekk rek, compte bi ci nekk ak yooyu moo tax ñu koy ñaan quoi. Bu fekkee mu ngi ak téléphone bi ba léegi, jaay ko ngir yàlla, nañ dimbali, bu ñu laajee xaalis sax ñu jox ko, ndax alal dafa sax ci xol. Mais nag ñu ngi sant ñëpp. Yow Bombardier, suñu grand bu baax nga aussi, Référence nga ci làmb.
Référence. Bien sûr.
Tey booy Mbuur yi bu ñu gëmee làmb bay ñëw Dakar di bëre, bay nga ci waar.
Moom la de.
Vraiment am na ci part bu rëy a rëy rëy rëy. Équipe Fatick, mention spéciale, ku ci mel ni Laay ak suñu prési ñoom père Mendy, gars yi, barki yeneenti yàlla Muhammad, man damay dem ba ñenn ñi dañ may mere naan ma yow Fatick nga dëkk wala, te ku ne xam na ni man Dakar laa dëkk. Mais ngor giñ séq tey jii, nañ bàyyi mbër yi ñuy jël def leen benn vaurien, ku ñu wax ñu ne mbër daa war di war, man doxew ma noonu. Waa Fatick dañ may woo.
Wor baaxul.
Mbër bu ci war da koy gis.
Waa Fatick dañ may woo.
Général, dama lay benn affaire. Gis nga nit ku ne workat la.
Da ngay saxaat doo
Mais bu doon woon mbër noonu lay mel.
Wallahi, wallahi lazim.
Mbër noble la.
Bind la.
Dama ni.
Wor bind la.
Wor même bu dul woon mbër, workat lay doon.
Wallahi dëgg la.
Te mbër gars yi dañ ko war a jox cër, mbër garmi la de.
Billaahi.
Garmi la.
Gis nga li mu wax léegi nii.
Waaw.
Boo seetee mbër yu bëri dañ koy dund mooy.
Dëgg la.
Gis nga ko, am na ay décès. Mais dafa ñëw compétir. Loolu boo déggee ñooy nit ko am mental bu fort, loolu la.
Dëgg la.
Mooy nga am ay naqar dajale ko ngir bégal ay doomu aadama.
Bilaay.
Tey kenn xamul Tey di nga ko xam.
Loolooy garmi, loolooy garmi. Waaw.
Une semaine entraîné wu ma, dawu ma, defu ma dara. Ñii nii dañoo génne xaalis bëri jox ma ko waa Fatick. Ne ma comme da ngay ñëw chef de l'état am préparé la. Mu doon lu rëy ci laa préparé pour mën a dem compétition. Ba jour bi nga xam ne dañuy compétir, dama ñëw seetaan booy entraînement, dernier entraînement.
J'ai pas encore reçu les papiers.
Ne leen maa ngi dem Fimela ñëw. Ba ma daanee Fimela, damaa bàyyi sama gars yi dellu Dakar, man ma continuer regroupement. Entraîné wu ma fa laa la wax benn yoon. Mais tey ba ma simee ko fii, kenn du xam ndax ñàkk naa entraînement wala.
Déedéet.
Fulla ak fayda laay def, mais nag Yàlla mooy maye. Tey ji bu ñàkkee dinañu naqari suñu biir xol, mais xam nañ
Yow ñàkkuloo dara ci làmb yow.
Samay waajur yi fi jógee defuñu li tax suñu borom yóbbu leen, wala ñu ni defuñu li tax suñu borom bàyyi ñu fi.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom day def ak dogalam. Man daal sant naa ñëpp, képp ku ma doon ñaanal.
Ndeysaan.
Képp ku fi ñëw ndax man sant naa la, gërëm naa leen. Waa Dakar bi jël lii, Yàlla na leen jig. Vraiment ñun ñooy deuxième, mais Dakar ak a jël, Yàlla na leen jëkk. Képp ku fi ñëwoon compétir, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaye fair play, fair play waay.
Boucar di la nuyu Ak Boston ak gaa yëpp, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Fair play. Waaw.
Vraiment.
En tout cas li ñuy wut ci sportif mu ngi si yow, mooy discipline.
Ci moom.
Lépp a ngi ci moom.
Man mosuma la dégg si yenn détails.
Déedéet.
Entraînement.
Athlète la aussi.
Compétir. Kon nag ñu ngi lay ñaanal. Parce que tey ñii nga gis fii tey.
Waaw.
Ñii ñooy crème mu làmb.
Dëgg la.
Kii man sama idole la, rusuma di ko wax.
Wallaay ndeysaan.
Àdduna.
Ndeysaan.
Parce que dafa marqué empreinte am si làmb Sénégal.
Dëgg la.
Bu toogee di rapporté làmb, lu mu la wax téere la.
Dëgg la.
Bokar mi defe naa ñu bëri xam nañ fan la jaar si mbapat.
Daa am déception barki démb, da daan wax naan général mooy jël tournoi bi.
Bien sûr.
Moom yéene boobu la amoon, yaakaar boobu la amoon, du ma ne sax yéene.
Mais ñëpp dañ Ñëpp ni yaay favori numéro un.
Yaay favori numéro un.
Favori ndax loolu laa wane.
Yow largement favori.
Billaahi billaahi.
Largement.
Mais nag
Donc fi nga teg sa tànk daal, ñu ngi lay ñaanal. Bul ko teggi.
Dëgg la.
Nekk ci rek.
Fépp fu ñuy dégg mbër si àddina, Yàlla nañ la fa dégg. Parce que nag li ma wax rek, titre roi des arènes amul sant.
Nekk ci rek. Alaaji Madiagne Ndiaye.
Amul famille, amul sant.
Ca Las Palmas.
Xam nga lan la? Liggéey ak gëm-gëm la.
Mooy woote.
Te macha Allah, yow kenn du la seen naan ana mbër mi.
Du mën a jël.
Waaw.
Kon toll nga ni nit di toll.
Na góorgóorlu.
Fulla baa ngi fi, fit baa ngi fi, bëri baa ngi fi. Li des nag mooy fulla ak
Ak jom ji.
Mbaye Kane Lo.
fayda, am objectif.
Ca Paris.
Man sama objectif tey du ay mbapat.
Mbaa mi ngi am jàmm.
Dama bëgg a nekk roi des arènes. Loolu mooy gëm-gëm.
Te am na ñu ne ci ginnaawam.
Waaw kay.
Ñoom Pape Matar, ñoom daa nga xam ne vraiment
Ñoom
Mais il a un problème ah.
Waaw, kon aca
Ay xale yu baax.
Lan moo tax général
Ay xale yu baax ñoo ko topp.
Waaw.
Ci làmb ji gars yi duñ ko nangoo jël bëre moom wala
Parce que compétition bi moo tax. Parce que dimanche passé moom moo jël Adrien Senghor ñëw arène nationale.
Bokkoon na ci kalaaf bi.
Bët set lundi mu dem jël Waaw.
Bokkoon na ci kalaaf mais dafa amoon jafe-jafe ci loxoom. Mu wane ak ngor ak jom.
Ok, d'accord.
Waaw, ne leen pare wu ma.
Jël xaalis ba nañ ko joxe woon.
Delloo ko ndeysaan.
Dem ba ca ñoom neen comme dama yor blessure di fayu. Bugguma yàq seen kalaaf.
Waaw.
Jox leen xaalis ba.
Jox leen xaalis bi.
Loolu Ngor.
Loolu mbër yi koy def bariwul.
Garmi, jom.
Maa la amel la ñuy wax.
Kon xale bi na ko ñëpp jàppale, c'est un grand monsieur.
Si mbappat yi yëpp am problème arène.
Waaw.
Parce que ku si nekk boo amee défaite dañ naan la kii dem mbappat boo ko jëlee
Boo ko jëlee dalay daan. Waaw.
Boo nekkee c'est lancé victoire, ñëwee la bu ko jëlee dalay freiné.
Mais nag sport amul loolu. Nañ bëre.
Waaw, sport amul loolu.
Waaw.
Mais ñiy dem si compéti si mbappat yi, souvent dañuy am problème mu combat arène.
Waaw.
Moom mi xam na li may wax.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Da nga naan la sa waay day compétir, boo ko jëlee dalay yàqal sa yoon.
Jël na sama avance man na 3 mois boobu ak léegi mënu maa fexe adversaire bu baax.
Fu ne mu wër fa.
Ñu ngi doon wax sama diggante ak Tyson 2 ba gars yi ñu ngi wax ay adversaires yu bëri, mais daal man lamb laa fi nekkal. Mooy gis nga tey jii li ngay wax, suñu objectif roi des arènes boobu la ñu am.
Jërëjëf. Waaw.
Mais boo toogee ne mbër nga bëgg a doon wala mbër nga yow mooy sa avenir, nga toog di entraîner te bëre woo, boo toogee di xaar rek mën ngay fëgg buntu kër jàmbur te du ko jar, te gor moomul yenn yi.
Dëgg la de.
C'est bien de compétir.
Ñuy bàyyi lépp di ñëw di compétir, ndax rus nañoo fekk fu ñuy poñee naan ñu yaa fi def li wala yaa fi wax lii, comprendre nga? Mais Pakala mu ngi fi Mbour, comme sax maa ngi doon wax sànq, bu fekkee tamit yow da ngay xaar, amul problème, na Pakala ñëw. Mais kontaan naa ci.
Lamb la, lamb la.
Général. Jaajëf, on est ensemble.
Allez.
Jaajëf.
Bon courage, fiston.
Aïcha. Aïcha.
Bon courage.
Am na solo, am na solo.
Aïcha, courage, courage.
El champion.
Mbaye Jacques Sambou.
Aïcha.
Mooy Mbaye Jacques Sambou, moom moo jël li nga xamante ni moom mooy troisième place bi.
Moo jël troisième place de Plus de 100 kilos yi.
Moo jël troisième place, waaw. Il est de Ziguinchor, waaw, 600 kilos yi.
Ah, mooy lutteur Casacé.
Waaw, le lutteur Casacé.
Ah, mais nos encouragements.
Jàmbaar la, jàmbaar la.
Il a été trop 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 technique, hein.
Oui, il a été trop technique.
Très technique.
Félicitations mbër. Waaye gis ngeen aussi ki nga xamante ni tey moom moo di Monument Ndianda aussi di jël deuxième place fële catégorie 86 kilos. Mbaye Jacques, ñu ngi lay ziare.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ayca, lan nga yëg tey?
Tey mbégte laa yëg parce que li ma bëre nii dafa waroon a nekk sama final, mais dañoo am ay jafe-jafe parce que jugee nañ Ziguinchor ba fii te amuñu jàppale, te pourtant autorité yaa ngi fa. Ren mooy 3 ans may dem drapeau chef de l'État. Lii man Des fois sax damay ne lii la la, parce que 3 ans successifs, chaque année nga dem demi-finale ngay ñaak. Donc am na li si manqué. Des fois nii suñu logement baaxul, dañuy débrouiller nii avec rek, mais suñu logement baaxul. Fenn lañ jëkk a loger, ñu jugee foofu dem si CDEPS bi, nekk si saalu CDEPS bi. Lendemain ñi ne ñu dem leen si beneen kii nii bâtiment. Donc loolu mbër warul dund nii. Di ñaan waa Ziguinchor bu baax ñi jàppale ñu. Parce que Ziguinchor lañ dëkk.
Région yu bari
Ziguinchor lañ yaroo, fa lañ màggee.
Di courage.
Ñu nekk ay mbër ñu war a représenter turu Ziguinchor. Donc waa Ziguinchor dañ ñoo war a jàppale.
Dëgg la de, jërëjëf.
Merci, waaw, merci.
Merci.
Très grand champion.
Moustapha.
Ayca, waaw, ñu Ñu terminé ak le grand champion.
Xale bi li mu wax. Région yu bari bi ñu fi ñëw Ay jafe-jafe la ñu ñëwee.
Ñëpp moom la ñuy wax. Bon courage, fiston.
Loolu nag day wane ni autorités yi dañu war a dugal seen loxo ci famille làmb.
Dëgg la.
Dakar a ngi nii jël tournoi bi. Bi ñuy ñëw amuñu équipement. amuñu Logement.
Waaw, amuñu dara. Amuñu dara.
Ba tey ci suba entraîneur bi di Kayre, directeur technique bi, nee na ma fi ñuy wax ak yow, fi ñu dal sax baaxul, ndax ci benn kër la bu ñu héberger.
Dëgg la.
Ni ma équipement bu ñu sol jóge Ndakaaru, bu dul Pape Mayel Diop mi nga xam ne moo ñu jàppale ak Abdou Aziz Ndiaye.
Kenn jàppale wu
kenn ku nekk Dakar ku yëkkati loxoom dugal ko suñu. Loolu nag day wane ni làmb dañ leen a war a jàppale, parce que stade yi nekk ci Sénégal, ku ci mën a jël 20 000 places wala 30 000 places di ko drainer, làmb rek moo ko mën a indi. Waaye football bi indiwu ko, basket bi indiwu ko, judo indiwu ko, karaté indiwu ko. Kon nag dañu jël làmb jàppale leen à 100 %.
Ah, sama téléphone bi kat daa fi ñëw de.
Te maa ngi lay wax ni bis bu ñuy jël médaille olympique, ci làmb lay jóge.
Pala Ak am solo.
Bis bu ñuy jël champion du monde, ci làmb lay jóge.
Ah kay.
Te làmb CNG baa ngi nee.
Mais dafa leer.
Amuñu benn jàppale. Kon nag loolu dafa jara am taxaw seetlu. Réew mi dañ koo bokk. Ku ci nekk la muy yëngu da nga ko cee war a jàppale. Bombardier la mu nekk citoyen la, jàppale ko ca. Moustapha noonu, keneen noonu. Mbaam nag gàtt na waaye ci jur gi la. Gis nga drapeau chef de l'état bi, CNG état la ñemewu la wax, mais jafe-jafe kese lañ ko organiser. Loolu nag dañ ci war a jóg pour bu déwénee mu bañ a am.
Loolu am na solo, Père Pala.
Am na solo, Bokar. Am na benn un mordi de la ku ñuy wax El Hadj Madiagne Ndiaye nekk ci Espagne. Nee na moom combat bi ko yitteel mooy combat Bombardier ak Serigne Ndiaye numéro 2.
Ah, moom loolu la wax.
Waaw, am na ku ñuy wax aussi Mbaykan Lo, moom mi ngi Strasbourg. Nee na moom tamit combat bi jaadu. Moom mooy Bombardier Serigne Ndiaye numéro 2.
En tout cas daal li ñu naan tungu ne du teew ñuy nataal.
Moo ngi nii.
Mais Serigne Ndiaye est-ce que bokk na ci Bombardier tàllal loxo tamit?
Bombardier daal mu ngi nii toog. Bombardier daal mu ngi nii toog.
Moom kii.
Nee na buntu yi
Mais dégg naa nag sa combat ak Serigne Ndiaye moo waroon njëkk a taxaw, sa combat ak Franc. Pourquoi Serigne Ndiaye taxawul, Franc taxaw?
Non, loolu si promoteur bi la.
Xaalis bi la wala?
Yëpp soit la, soit la, problème
Non, na leer, na leer, na leer,
Xam nga nag mbër yi, ils sont à la recherche du profit. Loolu foog gars yi ci bàyyi xel.
Baye Ndiaye doon na ko dox, Aziz Ndiaye doon na ko dox pour mu bëre ak Serigne Ndiaye numéro 2.
Waaw, mais mbër yi, ils sont à la recherche du profit. Te des fois boo amee yenn offre yi aussi yu alléchante yi, moo tax des fois souvent Waaw.
Ah, ki fee la 10, ki fee la 40. Kon nga dem ci 40.
Loolu mooy tax
Loolu dafa d'accord naa ci.
Yow xam nga lépp.
Waaw, affaire de marketing la rek.
Nangu nañ ko, nangu nañ ko,
Mais en tout cas kontaan nañ ci le grand champion Bombardier.
Mais jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf.
Kontaan naa trop, di leen féliciter. Di leen ñaanal jàmm.
Merci beaucoup.
Parce que dafa métti de.
Waaw, trop.
Gis nga toog 16 heures di wax ba heure bi.
Bilaay walaay.
Man diggante bi wax rek sonn naa.
Waaw, da ngay sonn de. Te xam nga yow sax da ngay wax fekk sax sonorisation bi arrêté.
Voilà. Voilà.
Nga war di wax di yuuxu.
Dëgg la.
Vraiment ak pression bi nga nekkee métti na, mais nag bon.
Voilà, donc Macha Allah, ñu ngi leen di suivre bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Parce que wax dafa métti, xam nga wax boo nee dama ni rek da ngay raw ay buum, soit tekki sa bopp wala nga yeew sa bopp.
Dëgg. Bilaay, dëgg la.
Te toog di wax pendant des heures te amoo accident làmmeñ. Loolu sant Yàlla la.
Sant Yàlla.
Waaw, parce que ñu bari toog nañ si plateau tey wax loo xamante ni nit ñi dañ leen si jëppi.
Dëgg la.
Wax loo xam ne leen si mere.
Dëgg la.
Wax erreur.
Dëgg la.
Mais wax dëgg Yàlla, depuis 3 jours yëpp maa ngi leen di suivre, mais macha Allah, yal na Yàlla defal jàmm képp ku ñëwoon si chef de l'état bi, jóge si yeneen région yi, yal na la Yàlla tegaat si yoonu jàmm. Ngeen delluwaat si jàmm.
Allahumma amiin.
Yow itam, xale yu mbër yi bu ñu bëggee am seetu ci seen kanam, Roy leen Bombardier.
Nañ roy ci yow.
Réalité.
Ci fair play.
Côté discipline.
Ci lu bari nag.
Ci discipline.
Xam àdduna.
Ci yar boppam. Respecté boppam.
Xam àdduna.
Ci jomam. Léeg-léeg muy def signature contrat, nga ne ko bul arrière, mu ne bul yàq say wax. Man leen wax na dëgg de.
Am na leneen lu ci bokk loo xamante ne Pala Am na leneen lu ci bokk loo xamante ne
Ku koy wax naan ko bul arrière, yaa ngi yàq say wax. Kii c'est un grand monsieur de la lutte sénégalaise.
Dëgg la.
Kii bu fi jógee ëllëg mën na nekk sax lu nekk ci làmb, ndax li mu liggéey ci làmb kenn fayagu ko.
Dëgg la.
Pala
Te ba léegi mi ngi dem ci hygiène de vie am, ci njàmbaarteem, ci fair play bi mu yor, comportement am.
Devant la jeunesse sénégalaise. Ba xale yi dañ koo bëgg sax, buñ ko gisee dañuy xam ne un star pur et dur.
Falaa la bëggoon feloo, falaa la bëggoon feloo, li nga wax laa bëggoon wax.
Waaw.
Ñëpp benn benn wax la ñuy wax ci Bombardier.
Waaw.
Mais am na ci loo xamante ne conseil la ci xale yi. Bombardier, boo ñëwee fekk ko Mbuur, di nga xamante ne kii takkuloon ngemb di bëri rek pare nekk yaanaan yi. Ku jara roy la ci la réussite sociale.
Waaw.
Bombardier dafa bariwul wax. Bombardier li muy ñëw Dakar sax dañ koy compter. Bu ñëwee Dakar rek li ci ëpp.
Doo dox ba dajeeg moom.
Lamb ko fi indi.
Doo dox ba dajeeg moom.
Lépp Mbuur la.
Dëgg la.
Ñu jàpp ne nag teraanga bu mbër di am, yaa xam Guédiawaye nga dëkk wala Fass wala Liberté 6, Bombardier am na ki dëkkam bii tudd Mbuur, toog jàpp ñàmbur ne kenn xamul ko.
Dëgg la.
Te Bombardier dafay jàppale ay doomu aadama yu sonn ci hospitalisé hôpital.
Dëgg la.
Ñii amuñu faju, ñii di dialyse, ñii di def ay chimio. Bombardier day ni dama woo ne ma Bombardier gërëmul ma ko, santal ma ko.
L'homme social.
Dama feebar sonn lool ci Mbuur, aw ma fu ma fajoo, moo ma jël en charge ba mu jeex. Te loolu du benn yoon rek, ñaar la, te du ko wax kenn xam ko. Ku mel noonu nag dañuy sant suñu doom yeeg suñu jarbaat yi ñu koy roy, parce que monument la, c'est une légende vivante, deux fois roi des arènes, di représenter ñaari façon bu bëree.
Du caaxaan.
MMA nga xamante ne ñi koy bëree Sénégal matuñu cinq. Moom moo ñu ko découvrir loo ba ñëpp xam ko. Mu ciy bëgg invité xale yi nag pour aussi investir ci, parce que il a besoin des choses. Légende yu mel nii dañoo war a encadrer seen dëkk bi ñu dëkk, ñu xalal leen fa terrain bu yaatu, fexe leen ko jàppale, ñu tabax ko, def ci ay salle de musculation, di tàggat xale yi fi nekk.
am fa complexe,
Bu subaa ñu xam ne kii moo fi nekkoon ci jamonoy sangam sangam, moo nekkoon deux fois roi des arènes, moo doon mesurer telle date, ñu mu nekk vivante. Boo ko déggee mi ngi dund, su fi jógee ëllëg, yàlla na yéex, yàlla na dund 150, ñu naan mais kii kat 1900 nangam la juddu woon, 1900 nangam la bay, te ña koy wax fekk na loolu fii ak 200 ans lay doon. Loolu état rek moo ko mun def.
Am na solo.
Jërëjëf Bokar, tey rek damaa kontaan parce que vraiment gars yi dañoo daje kër ga. Presse bi man naa ni ñëpp, parce que bu fa lu ñu bëri teewee rek, ñëpp teew nañu.
Dëgg la.
Yendu ak man vraiment, ñu passé journée boo xamante ni journée bu extraordinaire la.
Yaa ko liggéey.
Waaw, ndax tey bu leen neexoon ñëw ku nekk tasaaroo ni man fee laay dal, fee laay defee, mais dañ ma choisir ne ma.
Mbër yu bëri Mbër yu bëri bu ñu woote woon presse bi duñ dem de.
vraiment sa kër lañ bëgg.
Am na mbër yoo xamante ne bu ñu wootee presse bi duñ dugg seen kër.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que aussi dunduñu ko ak mbër ak nit ñi aussi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais maa ngi leen di jaajëfal ñëpp ci confiance bi ak tey waxtaan yu am solo yi ñu def.
Te kon tey li ñuy wax lu am solo la.
Di gërëm aussi bu baax sama idole Tafa Gueye, vraiment. Waaw, moom vraiment mention spéciale. Donc Bokar, yow di la gërëm. Di gërëm Pala.
En tout cas man moom personnellement, am naa ci yow estimation.
Waaw. Jërëjëf.
Te fi ma koy waxee mooy sa combat ak Balla Gaye. Dañ ñu jëlee Dakar ànd ñu fii ñu ñëw def si reportage. Mais bi ñu gisee si bunt bi da nga wax bàyyi bàyyi leen ñu dugg.
Dëgg la.
Sa biir kër lañ añee keroog.
Mais Bokar, famille la.
te loolu Te mbër yi da ngay gis tey nga dem nekk journaliste, nga dem ñu lay daw wala di am bët bu ñu lay xoolee, te duñ xam ne ñun ay doomi jàmbur lañ comme ñoom ñi nekk ay doomu jàmbur. Lii Yàlla nat ñu ci mu nekk suñu liggéey, ñu siy liggéey di si tedd, yaakaar si pour yor si suñu njaboot. Lii duñ si def lu ñàkk fula wala lu ñàkk fayda.
Dëgg la.
Mais des fois nga ñëw, li may wax à chaque fois rek, lamb ngay ñëw mu leer ma ne kii yaa ko gën ndey, gën ko bàyyi, gën ko juddu, gën ko jikko, gën ko xeet, gën ko lépp, nga ñëw ci lamb mu lay minimiser. Loolu man wala mu lay stigmatiser. Vraiment man moom dama koy dund, mais métti na lool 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 nag, ñu koy muñ. Métti na lool, mais man personnellement loolu bokk na si li tax ma gën la naw, mooy wane que ne rek vraiment tu es sportif, te sportif aussi noonu lay dundee.
Mentalité yi ñoo dul benn.
Waaw.
Tafa mii, sama combat bi woon France ñëwoon na.
Waaw.
Defe naa gis nañ gars yi ni ñu préparé MMA. Xam nga adversaire bi kañ la? Bu ngeen yéegee si biir ring bi.
Bañ tëj case bi.
Kese. Mais yéenay bokk hôtel, mu ngi nii. Benn hôtel. Fii xalaatoo ko.
Mukk.
Yéenay bokk benn bus bu ngeen ci dem pour combat ji. Bu ngeen demee ku nekk sa adversaire, des fois mën ngeen di gisante nii. Bu ngeen duggee si biir cage bi.
Waaw.
Adversaire ngeen
kii toog, kii toog, ngeen jàkkaarloo.
Su ngeen paree yéenay bokkaat benn bus. Demaat hôtel bi ngeen dal.
Dëgg la.
Reerandoo.
Macha Allah.
Donc kon mentalité yi ñoo dul benn. Mais amul benn mbër buy dox si kaw Sénégal bu soxlawul presse.
Macha Allah.
Parce que li presse mën a liggéey sa image mënuloo ko sa bopp.
Presse c'est moom mooy quatrième pouvoir.
Kon nag c'est la famille.
C'est la famille.
Man dama jàpp ni presse bi ak mbëri famille la.
Famille la.
Presse, promoteur famille la. Presse, manager yi famille la, manager mbër famille la, man noonu laa ko jàppee.
Macha Allah.
Moo tax vraiment maa ngi leen di jaajëfal baax a baax, kontaan naa
Am na solo, amal jàmm le grand champion Bombardier. Waaye gis ngeen ba léegi rek gars yi ñu ngi si remise.
Mais da nga bëgg wax ne kooku Bombardier joxul añ, dafa war a jox reer.
gars yi ñu ngi Gars yi ñu ngi ci remise des trophées.
Kon na commencé saaf ginaar yi ba.
Loolu mooy dëgg.
Gars yi ñu ngi ci remise des trophées.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Avec le ministre, mu ngi noonu, ministre des sports ak le président Bira Sène. Waaye aussi gis nañ fi aussi Serigne Gueye Diop, l'ancien maire de Sandiara, moom tamit nga xam ne aussi ministre la. Mu ngi noonu aussi taxaw. Vraiment tey gis nañ fi aussi yeneen ministres yu ñëw tey, vraiment tey jëmal bés bi. Tey man personnellement kontaan naa parce que le président ñëwul, mais gis nañ fi ay ministres yu déplacé wu ñëw teewe li nga xamante ni tey moom moo di finalu drapeau du chef de l'État. Te loolu vraiment lu am solo la, loolu am na solo.
Ay ca ministre baa ngi noonu ci kaw ak ki nga xamante ni moom mooy Tony Junior, le grand champion, di joxe li nga xamante ni tey moom moo di trophée bi, enveloppe 10 millions de francs CFA. Mais maa ngi nuyu Badara Ndiaye, maire de Thiaré Ndialgui, bien sûr l'homme de Bof, nekk nit ku baax.